Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Bala ma laa bàyyi aussi, Wally génnee na album bu bees, Entre nous. Lancement bi gisuñu la fa. Album bi moom xanaa di nga dem jëndi ko de ànd ak sa délégation.
Waaw, album nag xolo koy jënd, album neex neex a koy jënd, album mbégte koy jënd, te lépp mi ci album bi. Dinaa jënd album, mais du ma jënd yu bari, dinaa jënd benn son, naa jënd benn album. Waaw, naa jënd parce que sama doole fa la toll.
Tax ngay jënd benn, Pawlish?
Parce que moom la am.
Benn nga
D'accord, am nañu jënd 33 de.
Ñooñu dañ koo am, man aw ma ko, sànni laay jaay. Dinaa jënd benn, soo amoon lu bari dinaa ko jënd, mais benn laa mën a jënd. Dinaa jënd benn ndax moom, parce que man na moom sax seq ñu jëndante, waaye dinaa jënd ndax moom, parce que li mu way album la, li mu way neex na ma. Man dama ko bàyyi woon ci ay wayam, léegi ñëwaat naa ci ay wayam.
Lu tax nga bàyyi woon ay wayam?
Li mu way, parce que waaye wayatul woon, da doon kaf moment ay moment, dafa dem ba xaaj ëpp ko doole muy kaf. Mais ba ma xamee ni bàyyi naa ko, ñu bari dañ koy bàyyi, mu way normal, way na normal. Léegi li mu way papaam nii moom indiwaat ci, moom indiwaat showbiz. Mais bàyyi woon naa showbiz, barki alxuraanu karim. Mais li ma déglu tey mu way, ñëwaat naa ci musique, parce que bàyyi woon naa, parce que wayatul woon, ay kaf doon ne ko kaf di ñiiñ di kaf di ay way kii nii. Léegi ba mu xamee ni nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi koy bàyyi, way na normal. Lii mu way nii, barki yonent bi, ñu bari dinañ ñëwaat. Li Wally way ci album bi, li way papaam moom damaa daanal moom, sérieusement.
Lan la ci way?
Li way papaam balaago sigil nga ram daan, loolu daa bari. Loolu moom ah barke, xaw ma ku ko conseillé, xaw ma ku ko xelal, mais indi loolu la may indiwaat. Billaahi damaa doog woon ni bàyyi naa déglu Wally, parce que Wally dafa dem ba wayatul woon, dafa dem ba ay kaf di reetaan, xaaj bi ëpp ko doole, succès bi ëpp ko doole, kër gi ëpp ko doole lekk. Mais ba wàccee nit ñi ci kër ga, ci la way yi commencé gën a neex. Moo tax Wally ñu bàyyi ko xelam rek, ñu Wally ñu bàyyi ko xelam kese.
Kan la wàccee kër?
Non, wàcc, non, wàccee son musique bi ci studio bi laay wax. Waaye ku yëg yaa xam, ku toog yaa xam. Mais li way ni ñu bàyyi waaye xelam dara rek, barke Seydina Muhammad, muy teel a lekk, teel a nelaw, di nekk ak jabaram, ñuy waxtaan 24 heures ak njabootam. Ñu nekkoon ci suuf gën a wàccaat ci suuf, ñu nekkoon ci kaw gën a nekk ci suuf, ñu bàyyi la ñoom ñett ñu waxtaan, Ndeela, Mouhamed, Moumi, jaaga mu ndaw, soxna. Waaye de xelam di dal di tëdd. Nee na moom bu tooy bu nekkee ci duusam day gis asamaan, ñu mu gën a gisaat asamaan si. Waaye mën na génn lu ne ci àddina. Bàyyi woon naa musique, mais li mu way papaam moo tax ma ñëwaat, barke alxuraanu karim. Bàyyi woon korité, incha allah ku ma bëgg a gis korité, fekk ma korité du tëgg, lan demee korité lay tëgg, parce que Wally bàyyi na tëgg.
Non, nañ dem le 12.
Le 12 bi moom maag Serigne Mor. maag Serigne Mor, billaahi dinaa yënd 2 millions laa dugal sama poche, dinaa ko may ba mu daw.
Anniversaire bi koy Le 12.
Le 12 moom koo fa dëgg nee marsa. Waaye léegi soo ko waay wayul woon loolu foo xaaj bi bari na.
Mais dañ ñëwoon musique xale, xam naa moment boobu moo taxoon.
Boobu xaalis bi bari woon, xam naa Wally bu amee xaalis rek day du ay wayam du neexati. Mais Wally mii ba nit ñi commencé koo bàyyi, moo xam ne nit ñaa ngi koy commencé bàyyi, man bàyyi naa ko, moo tax mu génne lii mu génne it la. Li mu génne dafa réew rek, nga réewandee ko jàppoon ak yëg succès. Mais lii xam na ne li mu way nii nit du ko diri ci àdduna.
Kon succès day sànq nit.
Succès da kaa changé woon ak xaalis bi, taratul oto yi muy jënd di jaay, mu dem ba fàtte way commencé. Waaye léegi xelam a ngi ñëwaat na ci way. Lii mu way nii nit du ko dindi ci àdduna.
Est-ce que kon du jéem a defaraat entourage bi tamit?
Entourage am moom ma ko jëmm la, mën na ko defaral boppam. Ku génne son, xalaat son ni son méttee ngoy xalaat di ko kon lu war a defal na ko defal boppam. Ay entourage sama nekk ci, waaye li way daal neex na, wasalaam.
Que les financeurs des grands événements, les financeurs aussi, koo xam ne dootuñu ko présenté fii ci Ouest Foire, mooy suñu xarit ginnaaw bi nga xamee ni dem na Umra. Tey nag dañuy commencé nuyu la, ziar la bu baax a baax, ndax yaa ngi jógee ci béréb bu sell ba, ñaaxarañ loo.
Maa ngi lay siyaar congaan, di siyaar internet yi Click Dakar 221, di siyaar Medina TV, di siyaar suma xarit, suma doom ndey police nag laa ñëwal tey. Boobu léegi maa ngi dégg sandwich, tey maa ñëw jënd si sandwich nag. Waaw, suma xarit, suma doom ndey, tey laa ñëw jënd si sandwich. Di leen béggee, di leen ñaanal. Maa ngi jóge nag bërëb bu sedd ba ñu naan ko Makkatal Mukarrama ca Kaaba ga. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen ni mu sàmmee Kaaba gi. Yal na Yàlla may leen ndam jëm mayoon Rasulullah keroog ca xare Badar ci barke Sanaam salaa salaam.
Amiin yaa rabbi.
Boo déplacé woo ñëw ni da ngay jënd si sandwich ci Pawlish Mbaye, dafay wane lu bëree bëri, dafay wane ni considération am na sa digganteeg moom, dafay wane aussi ni am na fu mu la toll. Lan mooy sa digganteeg moom?
Waaw, suma xarit la, suma doom ndey la, suma frère la. Ndax keroog ba muy tudd ndeysaan bokk naa ci ñi mu njëkk téléphone am ne leen ñaaxarañ loo ma ne ko naa mu ne ma damay tudd suba dama laa invité. Xam man nag bari xaftaan taxul may dem ci benn ngénte bu nit wowul. Suma frère la, suma waay la, gis naa ci moom engagement, gis naa ci moom détermination, gis naa ci moom am fulla. Xam nga kilifa du xale rek, du mag doon moo doon kilifa, ma nga doon xale doon kilifa, ma nga doon xale am fulla, ma nga am xale doon xam fi nga jëm, ma nga doon xale xam li nga bëgg.
Ah,
Yooyu yëpp gis naa ko ci moom, moo tax tey ma def sama déplacement ak sama dérangement ñëw jënd si sandwich fii ci Ouest Foire, fii ci xaritam Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawol.
d'accord. Initiative bi mu jël tey, nit ku siiw la quand même, Pawlish Mbaye dootuñu ko présenté, mais ni day créer dara même genre gargote, même bu fekkee ni sax turam mën nañ wax ni dépassé na ko. Initiative bi lu ñu ci mën a jàngat?
Xam nga lépp maanaam ci gëm-gëm la rek, ndax y a pas de sous-métier, lépp ci gëm-gëm la rek. Parce que bu bàyyee liggéeyam génnaan day jaay sandwich, loolu gëm-gëm la. Y a pas de sous-métier, jaay fonde wàññiwul dara, jaay sandwich wàññiwul dara, jaay ñebe wàññiwul dara. Lépp maanaam ci dans le souci de bien faire les choses la, lépp ci maanaam ci gëm sa bopp ak ci bañ a tàllal loxo ak ci bëgg am sa xaalis dignement ak honnêtement, foofu laa ko jàppee rek.
Ah, alors Niakharañ Lo, ñu bari dañu naan man ñu bari dañ la koy jëwee. Niakharañ Lo mooy le seul influenceur wala personnalité publique boo xam ne du nëbbatu. Ñaa cag-cag lay jël, ñaa dafa osé ci lu bari bari, dafa ñeme société bi.
Mais loolu barki demoo Njaay Màkk laa jógee, Màkk ba may jógee business class laa voyagé.
Loolu
Ni may voyagé business class yi noonu laa yëgee ci cag-cag yi, noonu laa yëgee ci moto yi, di ko yëgee ci Honda Guinée yi, di ko yëgee ci bus yi, di ko yëgee ci Dakar Dem Dikk yi, di ko mais la may nëbbatu amal ma kenn bor, li ma yor maa ko moom, du xaalis miraas, sama xaalis la, jarul nëbbatu.
nëbbatu woo ñaa.
Lu may nëbbatu dëkk bi moo toll foofu, nëbbatu ma kenn. Téléphone bi ak képp ku ma woo téléphone dama lay jël, appel yi rejeté ma ko Yàlla bind ba da keroog nga ma waxu ñàkk fay dama doog laa bloqué, mais ñëpp laay jël ndax li ma fi ma ne tey nit ñi ma fi teg. Doolee jën ndox la. Ñi may suivre 1 million abonné yi may seetaan, ñooñu tax ma am li ma am, ñoo tax ma war àdduna, ñoo tax ma dem fu ma war a dem, ñoo tax ma gën ku ma war a gën. Ñooñu foog ma respecté leen, delloo leen njukkal bi.
D'accord. Mënuñ bañ a wax récemment ci polémique bi judduwaat gannaaw bi nga xamee ni je sais pas débat lañ koy tuddee wala confrontation bi doon am ci yenn ci influenceurs yi, yow Malaw Met Shop ak yu demee noonu.
Noonu la demee rek. Mais loolu du confrontation, ndax c'est mes amis des valeurs, ñoo bokk benn gétt ñu naan ko la Faramaren Music. Mais nag kër Wally Seck moo ma booleeg ñoom, mais man xam nga du ma toog ak ay ñoom Malaw ak yooyu di naan dama def plateau ay confrontation, bu doon bisu du ma fa dem. Mais comme Wally mooy sunu patron, Wally def promotion album, sorti anniversaire am la dul ak sorti album, bu ñu wooyee këram, même bu wooyee sax keneen ku dul Malaw sax dinaa toog ak moom. Mais man ak ñoom du match, maak ñoom du match, maak moom du débat. Man fi ma ne maa ngi ci yeneen level. Lu waaye mën a kuréel bu Hizbut Tarqiyyah ñëwee xam ne kii mooy daayira bu mag bi, man daayira bu mag bi laa, Hizbut Tarqiyyah la. Du ma Idi Jamil boo ko tàmbalee xam ne kii war a daaj, ñi war ñoo daaj, fa la demee.
Débat bi ni mu déroulé, ñu jàpp ñu bari jàpp ne clash sax dafa mel dafa am ci seen digganteeg Malaw amul.
Non, du clash, man samay waa lañ rek, man maak ñoom nee naa ma aw ma xaar ma Yàlla ku Yàlla bind. Mën naa ànd tey Zimo Afia suba Met Sop suma xarit la, maak moom du ay concurrent, ñoom c'est des frères, maak moom Ibiza la woon ba léegi, maak moom ca ci point com la woon. Met Sop suma xarit la, suma doom ndey la, du concurrence, sama frère la. Mais ay Malaw ak yooyu du concurrence. Man Yàlla man new ma ci compétition, man ci mission laa ne. Compétition maak ku Yàlla bind, man maa ngi ca kaw au top. Train de vie gi may dundee, ku amul xaalis mënoo ko dundee. Yoo xam nga li may wax.
C'est vrai.
Business class laa voyagé, li ma dala tukki tukki musuma kër jàmm, foo dem ci hôtel laay wàcc, xool mi xam na li may wax. Man foofu laa ne.
Xam naa dara de, xam naa dara de.
Yee
D'accord.
Lu hôtel cher cher da koy fay.
Alors amul dara lu la déranger ci communication wu Malaw ni mu waxee samay moromu papa ak yu demee noonu?
dara dérangé wu ma man. Non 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 non, ay morom papa xam na ne fii morom papa amul fi, ñu ñëpp ay morom lañ. Ànd toqal cigarette la rek, ku mën a toxal ne ku ne mën nga ànd ak moom, ànd meego la rek. Non.
Ñaa daal xam lu ko dana ci àdduna.
D'accord. Pawlish, dinaa ñëw ci yow.
Lu dox influenceur yu bari de.
D'accord.
Ku yor sa téléphone mën a influenceur li mooy influenceur bi, influenceur baa ngi nii.
Entre nous, une minute balaa may ñëw ci yow. Entre nous di album bi nga xamee ni moom la sa patron laay wax sax ñaa moom la génnee tey, mais démb si lancement bi gisuñ la woon ñaa.
Influenceur baa ngi nii.
Lancement bi maa ko introduire, xam nga nag man dama gis dem murmuraan yi bari fa torop. Waale bu muy wàcc ci kër gi escalier yëpp maa ko dugal ci biir ba wàcc ascenseur ba solo yére bi ko kii ñawal ni nga ko wax Aba, maa ko filmé. Ba mu toogee maa ko filmé. Leneen li des nag, xam nga toog fa ak murmuraan du ma ko mën. Li ma ko yeggale sama kaw lal laa toog teg sama ñetti iPhone ak sama ñetti iPhone, jàpp ko en direct ci seen YouTube Wally Seck, ne leen affaire baa ngi nii, lien baa ngi nii, dugg leen ci. Loolu mënoon ma def sama kaw lal noonu, moo ëpp importance nga toog kër Wally gi noonu di ko wër.
Ñaa lu tax jëndoo album tamit? Ay Omaro sax jënd nañ ay 33 album.
Album bi dama koy jënd ci kattan sunu borom, li ma yor maa ko moom, dinaa ko jënd. Du ma taw demandé producteur naan nangama nang, Wally li ma ko Wally xam na bu baax li ma ko mënal, xam na li ma ko mënal, xam na njëriñ gi ma ko amal. Nii sama studio bee ma toog ne ndogu yee ca ne këram la jëm, soxnaam laa yóbbu ndogu noonu.
D'accord. Mais ñaa bu Omaro jëndee 33 album, wax dëgg Yàlla nga war a mën a jënd 1000 nag. Ñaa lu tax annoncé gun?
Waaye ku neex mën naa jënd 100 album, ku neex jënd 1000 album, ku neex xol la rek, affaire de xol la rek. Ku ne li nga mën koo jënd. Man su ma neexee jënd benn album, mu neexee jënd ñaari album, xol la rek.
La suma waay la, suma frère la.
D'accord.
Am na yéene jënd 33, Yàlla na ko Yàlla may lu mu jëndee 50 ak 100.
Très bien.
Yeah.
Ban satisfaction nga am déplacement bi ñaa xarañ loo def ni jóge naa umra, sonn naa, mais day ñëw ndogu si ak yow, ziar la?
Waaw, parce que lu ko war la, danoo ànd nawle.
Ah.
Nee naa la man ak moom doon respectante, joxante cër, parce que cër mooy lépp ci àddina. Moom rek laay fekk Europe mu jël hôtel boo xam ne kilifa yi moom la jël, te kilifa la. Man leen rek laa ko nawoo ba mu tabaxee jàkka, tabaxal yaayam kër, loolu laa ko nawal, loolu rek laa ko, du leneen lu ma ko nawloo ci àdduna.
Yaa ngi enregistré wala?
Jàkka ku ko tabax ci àdduna, ku tabax jàkka, jàkka boo ko tabaxee wàccu ko ak diine l'islam ci àddina. Lu ñëpp bëgg a tabax nga tabax ko, nga te téléphone la ko tabaxee, tabax ko télé, téléphone la ko tabaxee, téléphone téléphone la ko tabaxee.
Un mois 10 jours laa fa def.
Ku tabax jàkka wàccu ko ak nit ci àddina. Nit ko yor milliard tabaxul néeg, nit ko yor milliard tabaxul armeer, nit ko yor milliard tabaxul bàmmeel. Kii dafa tabax jàkka fii ne sangeen juma, juma tabax juma fii sangeen néew mu tabax ko, fi ñu julli aju morgo mu tabax ko.
Non, juma la, juma la, du jàkka la, juma. Juma. Morgue ba 510 mètres carrés carreau.
Waaw, te mosu am kilim, moo fa njëkk a def kilim.
Kilimu trois seba néew ba fa njëkk dugg daa weex. Trois seba xajul ci néew.
Ah, ne boo njëkk a dugg dafa weex tàll ndax seddaay.
Trois seba xajul ci néew.
Léegi doon def ba ñu ku fa dugg na yan ku fa dugg ci néew dañuy wàññi dose bi, parce que barke ah moom rek ko fa def.
Barke alxuraan karim.
Moo tax képp ku yor téléphone da nga war a waxal jaajëf.
Loolu la Yàlla dogal. Àllarba lañ ma war a jox ñoom, àllarba bu ñu waree dañ ma war a jox àllarba.
Bu dëgg neexee Yàlla, man ñoom ñëpp laa yemale, waaye ku yor téléphone daa war a di wax de.
Génn jinne.
Mais nag te influenceur yi dañoo bari ñaar, foo tourné am ñaari vie influenceur.
Non, métier bi laa fa sécurisé.
Waaw, am ñaari vie influenceur, am benn vie influenceur, am man moo influenceur da ngay yor ñaari vie ne influenceur, benn vie influenceur, asta da ngay siram cinq moo am cinq vie influenceur.
Barke alxuraan karim. Bari na ci influence la Yàlla def ay vidéo, barke alxuraanu karim. Doo seen morom de, maa ngi wax de. Waaw. Waaw, léegi gannaaw 18 h 42 jot na, baa ma yóbbul fas lay di ndogu bi rek su soxna dara.
Xool, demal, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla defal sutura, yal na la Yàlla may xéewal.
Allahumma amin.
Kontaan naa ni nga ma sagalee, ñëw si sande yi, jënd sande su bari, ne ma képp koy romb jox ko mu ndogu.
Incha allahu rabbi. Yow ñoo far, on est ensemble.
Kon yal na la Yàlla defal sutura, yal na Yàlla defal jàmm.
Yow ñoo far, sama waay nga. Allahumma amin.
Kontaan naa.
Amin ya rabbi alamin.
Lii mooy influenceur yi def ñëw fekk sama influenceur di jaay, mu ñëw dimbali ko ci influenceur.
Jërëjëf. Waaw.
Man du ma influenceur, man dama wax dafa lay wax, waaye influenceur bi mu leen ñëw dana war a joxe àllarba, da ngay ko yor téléphone sax nga ñaar fi influenceur, ñetti fi influenceur, dañoo bari.
Dëgg la. Wallaay. Dofu nite nga, dofu nite nga. Wallaay. Yàlla Yàlla sàmm la.
Ñaa, merci beaucoup.
Yàlla Yàlla aar la, na maa demoon Kaaba ga.
Pawlish.
Waaw.
Waaw, du ñàkk aussi sa doom ndey Serigne Mor Thiam ñaa une minute tamit nga wax ci sa xarit borom Mbàkke Bawol aussi
Salaam salaam. Waaw, waaw, moom sama xarit la, Mbàkke Bawol, borom téléphone yi, borom transition yi, maanaam wéebu 1 million ci Ouest Foire moom fii rek nga ko mën a récupérer.
Ah, d'accord.
Feneen foo doon naan la wàcc nañu.